Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seere na amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baalu àq, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na nu bokk jégal ñu ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci ulul himma fi taatillah wa xuturatul xafla anha, mooy yitte ju kawe ci topp borom bi subhanahu wa taala ak dansa bi nekk ci sàggane ko. Xam ngeen ne aji gëm ju nekk war na ci moom muy boromu yitte ju kawe ci digganteem ak boromam subhanahu wa taala. Yitte ju kawe jooju muy am ci digganteem topp ci digganteem ak boromam mooy topp ko, jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi. Loolu moo koy wommet jëme ko ci mbir yu kawe yi. Loola tamit mooy tax mu moytandiku yi nga xam ne ay yu suufe lay doon. Moo waral suñu borom waxoon ci alquran yonent yàlla Yaxya na ko na nga jël téere bi ba quwwa, na nga téye alquran téye lu dëgër. Loolu nag buñ ko dee xool ci mufassiruna yi dañuy wax ne la ca suñu borom jublu mooy lam digal Yaxya ne ko na nga farlu ci diine ji lislaam wala ci diine ji nga xam ne moom la fa fekkoon, na nga ci farlu bu baax, ci ànd ci ak dogu, ci lu dut tayyeel wala yeexe. Na nga farlu ci diine ci ànd ci ak dogu ci lu tayyeel wala yeexe. Mooy yaa Yaxya xuzil kitaab bi quwwa. Mu war kon ci bépp jullit boo xam ne jaamu yàlla yitteel na la, faaw kon danga ci def yitte ju kawe joo xam ne mooy waral sa lépp nga jugo jëmale ci moom. Bokk na ci gën gaa màggi mbir ci ab jullit saa su ne muy xool jëmmam di ko gestu ci xër ci diineem, ci xër ci diineem, fexe ba ak dundam am meññet, nga xam ne meññetum dundam mooy capitalu alalam. Ñun li ñu tuddee capital ci kuy liggéey mooy fond boo xam ne moom ngay tàmbalee jëndee bagage sarse ci place. Capitalu doomu aadama bi nag ci ak dundam mooy mu xër ci diineem lool, su ko defee loola day meññetu am dundam. Booleeg nag yewwu ci bañ a sàggan ci yi nga xam ne mooy topp yi, muy julli yi wala woor yi wala yeneen ak yeneen wala yu yépp yi nga xam ne yàlla daf ko sant mu ay taat, mu bañ cee sàggan, bañ koo sànk, bañ topp bakkanam ci loo xam ne bo neexul borom bi subhanahu wa taala. Moo war a yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ñuy moytandikuloo xéewale yàlla yi ñu yàlla jox ñu de ko sànk ci lu naqar yàlla. Moo xam wér-gi-yaram la, moo xam xam-xam la, moo xam alal la, moo xam doom la, moo xam lu mu mën a doon ci xéewali borom bi. Saa yu la ko borom bi subhanahu wa taala joxe rek, war nga am yitte ju mat sëkk delluwaat ko borom bi subhanahu wa taala, delluwaat ko borom bi subhanahu wa taala. Loolu nag la koy war a mooy al musharaa fil xayraat, mooy bu doon ab course la, course bu ñuy njëkkante lu baax la war a doon. Kenn ku nekk ci ñun yaa ngi ci course, àdduna daanaka ab course la. Li ñuy course nag ñun mooy lu baax. Lu baax loolu nag nit du ko am ci ak nooflaay, faaw rek dafay góorgóorlu ci diggante ak borom subhanahu wa taala. Moo war a yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ñaari xéewale ngi yoo xam ne yàlla jox na ko doomu aadama bi, muy ak wér ak ak jot. Ku yàlla jox wér, balaa wér dee ñëw, loo man sa diggante ak sa borom, sa yitte sa diggante ak sa borom, na nga ko def, ndax xamoo kañ la wér di ñëw. Kon képp ku yàlla jox kàttan, jox la wér, na nga jël wér gi ak kàttan gi delloo ko yàlla. Ku yàlla jox jot, balaa jota dee ñëw, na nga jël jot googu jox ko yàlla su borom subhanahu wa taala. Waaye su borom jox la wér, sa wér googu nga di ko caaxaane. Yaa ngi am kàttan ci làmb yi nga koy def, yaa ngay am kàttan daw nga koy def, yaa ngay am kàttan nelaw nga koy def. Lenn loo xam ne jublu ci borom subhanahu wa taala, sa kàttan gi delloo ko yàlla. Ak wér di ñëw nag nga bëgg a ñot ñoti jublu yàlla. Sa fa la yàlla joxe kàttan, jublu woo fa yàlla. Nga am jot, garam place rek ngay toog, kër gu jeex nga dem nga ca des.
Waxtaan wu jeex nga dem faneen. Ba ak jota di ñëw nag nga bëgg a dabaatal loola. Kon nan bàyyi xel ne dundu doomu aadama dafa gàtt, bokk yi. Loolu nag bu ñu ko bàyyee xel, ki Yàlla jox wér na fa séene li ko Yàlla digal ci biir wéram googu mu topp ci Yàlla, li ko Yàlla tere tamit mu moytandiku ko. Ki Yàlla joxuk jotit noonu. Bokk yi, xam nga ne yitte ju kawe ci topp Yàlla, kenn ku nekk ci ñun li nga soxla ci àdduna nu mën a toll, da nga dagg sa temps ci lépp ngir lijjanti ko. Looy wut ci àdduna rek, bu dee kër gooy tabax la, bu dee këyit wooy lijjanti la, bu dee place booy lijjanti, bu dee marchandise mooy lijjanti, bu dee lu mu mën a doon, bu dee soxna sooy labat la, da nga jël sa yitte jëpp def ko ca loola. Yitte ju yitte ca nag doo ko def yitte ju tuuti de, yitte ju kawe nga koy def. Waaye olekk na suñu diggante ak suñu Borom subhanahu wa taala. Kon nan xoolaat mbir yi suñu diggante ak suñu Borom subhanahu wa taala, génn yitte gu ko gën a kawe ci suñu yitte wurta am. Te ñun nag suñu yitte àdduna moo gën a kawe fopp ci ñun yitte suñu diggante ak suñu Borom subhanahu wa taala. Suñu yitte àdduna dana tax ñu teel yeewu fajar. Kuñ ci joxoon maanaam 8 heures nga war a embarqué ci avion bi, 8 heures, une heure de temps da nga ko jiitoo ca aéroport. Ca yow une heure de temps ba nga jiitu ca aéroport, salaatu xayru mina nawm mënul laa tax a jóg nga jaamu sa Borom subhanahu wa taala. Kon Yàlla yitteelu la. Kon mbokk yi, nañuy xoolaat mbir yi bu baax. Suñu digganteeg àdduna moom lu mu ci mën a doon, kuñ ci jox rendez-vous bu mu mën a doon du faussé mukk, rawatina rendez-vous boo xam ne tey jii boo ko faussé woon am problème. Te ñun Yàlla jox ñu ay rendez-vous yoo xam ne tey jii bis wala ñu faussé suñu digganteeg suñu Borom suñu rendez-vous. Kon nan xoolaat la ñuy def. Jaamu Yàlla gi ñu Yàlla sant, nan ko def muy suñu yitte ji gën a kawe suñu yitte. Mbiri àdduna àdduna la, àdduna ko dee bàyyi mébét. Cëm kenn mënut a dàq àdduna ba jot ko, kenn mënut a dàq àdduna ba jot ko. Kenn ku ci nekk guddeeg bëccëg yaa ngi kër kër yi, loo fi am ci ay beet bis dana ñëw, lépp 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 lañ koy donante rek. Kon yooyu nit ki bu ko bàyyee xel di dox di dund, dana jël yitteem, li ëpp ci yitteem mu jox ko Yàlla, la ëpp ci yitteem mu jox ko Yàlla. Waaye ñun nag li ëpp ci suñu yitte dañ ko jox àdduna. Naka la ñuy fexe ba am kër, naka la ñuy fexe ba tukki, dégg nga, naka la ñuy fexe ba am xaalis, dégg nga, naka la ñuy fexe ba am capital. Waaye naka la ñuy fexe ba am ngërëmal Yàlla moom bëriwul ñu koy wax. Naka la ñuy fexe ba Yàlla gërëm ñu, naka la ñuy fexe ba bokk ci xej Yàlla yi, naka la ñuy fexe ba bokk ci xariti Yàlla yi. Loolu la jaam bi war a xantoo. Te Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalik, kuy nelaw guddi ba guddi ga jeex ngay wax ne bëgg nga Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na waxoo dëgg. Ku bëgg Yàlla doo nelaw guddi ba guddi ga jeex. Nee na képp ko wax da ngaa wax ne da ngaa bëgg Yàlla ba noppi ngay nelaw guddi ba guddi ga jeex, nee na yow bëggoo Yàlla. Fa kaasibun la ci teg boo demee ci Masaalikul Jinaan. Kon nan jël suñu yitte yu kawe yépp delloo ko Yàlla, bàyyi àdduma mi nga xam ne ku ko jàpp amoo kër. Kër la ku amul kër, waaye fii Yàlla dañ fay jan fi jaaral rek, ëllëg rek lañu Yàlla di soxlaa. Kon nan góorgóorlu suñu yitte, bokk yi, jëmale ko ci jaamu Borom bi subhaanahu wa taala. Xéewal gi ñu Yàlla joxit muy xéewalu wér, xéewalu jot, xéewalu am, xéewalu xam-xam, xéewalu lu mu mën a doon, ñu jël ko joxaat ko Borom bi subhaanahu wa taala. Yooyu yëpp nag bu ñu ko defee bañ a sànq suñu waxtu ci lu amul njariñ, Yàlla mën nañoo dimbali ëllëg yawmal xiyaamati akbar. Bokk yi, aju dund ju nekk, jaam bu ci nekk ci am xel war naa taxaw ci ay fan yi dundam, taxawu seetlu, taxawu seetlu gu mat sëkk ak xalam, jéem a isaab boppam bala ëllëg ñu di ko isaab. Xaadibu anfusakum qabla an tuxaadibu, Seydina Omar ma ko waxoon, nee na ngeen fexe ba isaab seeni jëmm bala ñu leen isaab ëllëg. Kon nan jéem a fexe ba suñu jëmm yi ñu isaab ko. Lan la ñu seetantal nag li wéy ci suñu dund, lan lañ ci defal Yàlla ci lu baax, ban yitte bu baax lañ ci jox Yàlla li wéy ci suñu dund, lan moo ci ëpp, lan lañ ci def, lan lañ ci def lu naqar Yàlla. Loolee ñu di ko bàyyi wala xel ci suñu dund. Léeg-léeg ñu taxaw seetlu, am nan 40 ans wala am nga 50 ans wala 60 ans, li des sag def bareetut. Ah, li ma defal Yàlla mooy lan? Lan nga fi sémbale loo xam ne bu ëllëgee boo fi jógee ñu mën koo wax? Lan nga fi defal Borom bi subhaanahu wa taala say bokk gis ko? Yooyu yëpp nit ki day taxaw ci ak dundam di ko seetlu. Waaye dund dund bàyyi ma rek, lu la neex def, lu la neex wax, ba dee dikk nga dee, loolu yàgg bàyyi may rek la yooyu yéen a yem. Loolu nag lay tax nit ki man ko mooy mu am xam, mu xam, mu xam, mu xam, am xam-xam tuuti. Xayaatun bila ilmin xayaatun zamimatun wa ilmun bila taqwa kalaamul mudayya. Kon dund day ànd ak xam, mooy tax nga am, mooy tax nga mën a teg si tànk fi nga xam ne foofu la ko sunu Borom subhaanahu wa taala. Ca fan yu xas weesu dootu ñëw, dund gi tamit day jeex. Xam nga xalaqal mawta wal xayaat, Yàlla bu ne dee la njëkk a bind ci dund, dafa xam ne yawmal xiyaamat akbar dund rek dafay am.
Te fii ci àdduna dee fi am. Moo waral mu ne xalaqal mawta, daal di wax xayaat. Xayaat googu mu fassiru na, mu fassir yi nga xam ne al tasawuf lan dañ koy firee yu ëllëg. Xalaqal mawta wal xayaata, mawtu googu ñu di ko faatu, ñu di ko firee ñoom àdduna, ndax ku ne ci àdduna faaw nga faatu. Koo xas dugg àjjana na yawmal xiyaam na dootoo faatu. Comme ñun moo tax ñu ne xalaqal mawta wal xayaat. Kon nañ jël suñu yitte yépp ñu jox ko Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, te bañ koo jox àdduna ji nga xam ne ci jeex képp lay mujj. Diw nekkoon na fi, ñaata at la fi dund, jóge na fi rek nga fi dégg. Mbokk yi, yitte ju kawe ci topp Yàlla lu war la ci ab jullit ci ak dundam, ndax nit ki mënta am martaba wala mu am maqaama wala mu am daraja ci topp Yàlla lu dul yitteem dafa kawe ci digganteem borom subhaanahu wa taala, illa bil himmatil aliya. Ma waral kenn ci gaañu baax ñi dafa wax ne sa yitte na nga ko fonk, ndax nit ki lépp loo gis ci àdduna rek mu di ko tàmbale ci yitte lay tàmbale. Muqaddamatul ashya, fa inna al himmata muqaddamatul ashya, fa man saluhat lahu himmatuhu wa saddaqa fiha saluha ma waraa dalika min al amal. Képp ku sa yitte sa diggante sa borom baax lay léppay baax, waaye boo xoolee sa diggante sa borom la la ci Yàlla sant lépp dara baaxu ci, ñaawal njort sa bopp. Lu ko waral? Fa bi ulwil himma yaktamilu kulla amalin saalih. Kem ni sa yitte kawe ci sa borom subhanahu wa taala la sa mbir di baax, kem ni sa yitte toll sa diggante sa borom subhanahu wa taala la sa mbir di baaxee. Moo waral suñu borom wax ci alquran na fastabiqul xayraat, njëkkante leen jëm ci wiiw. Kon jullit yépp lu ñu war mooy ñu góorgóorlu njëkkante jëm ci yiw. Loo ko waral? Fa bi qadri ma tataanna tanaalu ma tatamanna. Kem ni nga sonn ci Yàlla noonu nga amee li nga mébéte. Àdduna tamit kem ni nga ko dën man rek noonu ngay amee, noonu nga amee li nga ci wutee. Ndax am na ñoo xam ne seen yitte yépp àdduna la, danañ xëy ba ngoon benn turu Yàlla sax duñ ko tudd, ñu ngi ci projet, ay projet rek guddeeg bëccëg di naal di bind di ay projet. Projet yooyu ci ñooñu day dem ba dee daal day dem day projet yi daal fay yem, ñu perte ngir lan? Seen diggante seen borom subhanahu wa taala dara dara loo xam ne joxoon nañ ko amul. Kon kem ni nga sonna ci Yàlla rek ni nga amee martaba, kem ni nga sonna ci àdduna tamit ci wut ko tamit noonu dong la la Yàlla di fayee ci àdduna bi. Kon nan bàyyi xel ne àdduna moom daaru li man la daara la, kër la, kër la, kër ku amul kër la. Te ñun nag jullit yépp ëllëg seen kër mooy aljannatu, Yàlla nañ ci Yàlla tabal. Moo waral bokk yi li Sëriñ Tuubaa wax radiyallahu taala anhu ci téeram bu xasiidaam googu ñu uqal bu ka bi muy misaal saxaaba yi seen pas-pas ak seen daraja ak seeni maqaama, kenn ku ci nekk la la ko may mooy sa yitte sa diggante ak sa borom. Kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila asisin muassisi futuhat. Kenn ku ci nekk sa yitte yi ñoom saxaaba yooyu la la may daraja ja nga am ca yonante bi sallallahu alayhi wasallam sa borom, sa yitte moo la ko may. Ñi ñëwoon jamono tamit dajeeg Cheikhul Qadim wala Cheikh Amadou Tidiane, dégg nga, wala Abul Hasan Azazili, ñu mel noonu am ay maqaama ak ay lijaasa cañ sang soosa la leen ko may seen yitte, seen yitte digganteem ak kilifa googu rek. Loolu it ju ba ta bàyyi xel la. Kon nan jël suñu yitte toppe ko Yàlla ca bañ a jël suñu yitte jëmale ko àdduna. Loolu maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk. Bokk yi, xam ngeen ne àdduna bu ne àdduna amul solo, xam ngeen ne àdduna amul solo, ndax donte 100 at wala 200 at wala lu mu mën a doon, bisa ngi ñëw rek nga faatu. Ke sëñ Bay Jaxate nee na woon Yàllaa ngi ñuy woo, Bambaa ngi ñuy woo, nan bokk wax un ngir wuyu ko jot na. Ku rax bi jaawam janoo ki doomam na xam boroomam ngir xam ko jot na. Ñun nag da ngay rax sa bi jaaw janoog say doom dàq mën a fo. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.